Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jërëjëf Diouf, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Sa gis-gis ci émission ba mu defoon ak génn bi nga xam ne génn waat na ko di éclaircir les choses.
Waaw, man émission bi, wax dëgg Yàlla, direct bi man seetaanuma ko. Direct bi maa ngi doon seetaan ndaanaan bi Barthélémy, man ndaanaan laa. Direct bi moom laa doon xool pour mën a xool li may teg ak li may teg contre moom, moom laa doon seetaan. Mais après gis naa li jot a xew ci cas Ousseynou Ly, Li jot a am après ci ay réplique.
Ousseynou Ly.
Donc après laa ne ah laa moom Maalaay sax sama copain Maalaay moom moo message ne ma dégg yaa ngi dégg lii ak lii. Ma dem xool nag, bi ma xoolee nag ma ne li ma dégg nii wax dëgg Yàlla doy ma fa ma seetaan intégralité bi pour mën a seetaan, pour mën a xam exactement Ousseynou Ly nan la doon waxee ak lu mu doon wax. Bi ma seetaanee tamit, wax dëgg Yàlla gisuma lu ma doy. Mais bi wax ji bëree da ngay gis ne démb génn na def benn vidéo pour leeral ay kàddoom. Bi mu leeralee ay kàddoom nag, li mu mujjee leeral leer na.
Nañ.
Li mu mujjee leeral moom leer na, waaye dama am ay réserve ci mbir mi.
Yan réserve?
Ok, gis nga sociologie boo ko jàngee ba xam nit, da ngay mën a analyser ci domaine bu ñëw, lu ñëw mën nga ko xam analyser.
Loo ci analyser?
Ousseynou Ly avant ak Ousseynou Ly léegi bokkul.
Am na différence?
Bu baax.
C'est quoi la différence?
Ousseynou Ly ni mu meloon ci Ousmane Sonko, Ousseynou Ly Ousmane Sonko moo ko gën a occupé.
Ousmane Sonko gën
Moo ko gën a occupé. Présidence la ne, mais Ousmane Sonko moo ko ëpp ay charge, moo ko gën a occupé fuuf. Bokkul sax. Ousseynou Ly boo daan wax dara ci Ousmane Sonko, réplique baa ngi lay xaar.
Tic tac lay doon.
Mu ngi lay xaar. Waly Diouf Bodiang dafa yor ndombal tànk wala yorul ndombal tànk?
Ankay.
Waxal dara léegi ci Ousmane Sonko léegi, feex 5 secondes am na poste buy xaar. Amadou Ba dafa occupé wala occupé wul?
Daa occupé.
Waxal ci Ousmane Sonko léegi nga xam am na lu lay xaar. Même président de l'Assemblée nationale lu am day def poste.
El Malick Ndiaye.
Abbas Fall lu am day def poste. Ousseynou Ly dafa bokkoon ci ñi xam ne ay vrai sentinelle lañ. Ba lu daan dal Ousmane Sonko ñoo njëkk def poste wala ñu dem plateau wax défendre Ousmane Sonko.
Communication bi.
Te li ma lay wax ni Ousmane Sonko wax na ko de. Ousmane Sonko biñ ko fiy attaqué, ñii di ko saaga de gauche à droite, da ngaa dégg kenn ci ñoom wax? Ñenn ci ñi ma la limalul nii, ñu ci bari kenn waxu ci. Ba Ousmane Sonko point de presse, maanaam point de presse, déclaration bi mu bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, yi tara déer déer, bëgguma loolu.
Juriste. Non, dinaa la dagg
Non, non, après nga non, non, tra bul bëgguma ngir Yàlla, bëgguma loolu.
Non, non,
Non, il l'a fait.
Déclaration Non, non, déglu rek, déglu, waa déglu, waa déglu, déglu.
Il l'a défendu. Walfadjri la dem défendre.
Waa déglu, déglu rek. Bokkul jamono waa déglu, déglu.
Waaw, nañu xaar ba pare. Nañu xaar.
Non, non, saa yi du ma bàyyi loolu jàll.
Waa déglu tara nag, déglu nag.
Tra, sa temps d'antenne jox naa la ko.
Non, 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 waa déedéet, non, bëgguma may wax nga may dagg nag dara.
Non, non, je vais pas laisser passer.
Non, émission bi loolu du fi am.
Wax dëgg Yàlla mosuma la ko def barke Alxuraan.
Non, mais tey dinañ jiwoo.
Non, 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 après nga def
Tey dañuy jiwoo rek.
Déedéet.
contradiction.
Jàkkaarloo la rek.
Après nga def ko, après nga def ko, après nga def ko.
Benn 30 secondes Mayoo ma 30 secondes.
Waaw, may ma la ko léegi, may ma la ko. Non, waaw, may ma la ko.
Diouf, Diouf, may ma loolu, may ma loolu.
D'accord, Garaaw na dem nga am problème.
Tra, dama laa jox sa kàddu nga wax ba pare. Donc da nga koy bàyyi moom mu wax. Après bu fekkee da nga amaat leneen looy wax nga wax ko, mais émission ma demeewul noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn ku ci nekk sa temps d'antenne nga am. Jox naa la nga wax, wax nga ba pare, bàyyi ko moom mu développé.
Lu ma Tra, xam nga am na loo xam ne mosta am ci plateau bi.
Aïcha. Waaw.
Bëgg moom am.
Amu fi sax.
Non, mais non,
Du fi am sax.
Léegi, déedéet, non, non,
contradiction la rek. Damaa gis damaa gisee neneen rek.
Waaw, après nga ma joxaat la
Non, damaa gisee neneen rek.
Waaw, déglu rek.
Loolu moom kenn mënu ma ko tere. Su ma gisee neneen tamit am naa droit jàllale.
Sànq xam nga bi nga Sànq bi ngay wax xam nga d'accord, mais dama noppi.
Waaw, non, xaw moo ni d'accord, mais boo bëggoon dugal dara mënoon naa la bàyyi.
waaw, mais Non, du ma dugal jamais de la vie.
Parce que je suis démocrate.
Non, du ma def noonu.
Sincèrement.
Démocrate, être démocrate mooy nga déglu.
Émission bi sax moo dul émission dugalante.
Non, non, déggoo ma de, ma ne.
Nga déglu après nga
Mani nañ continuer puisque déjà dafa guddi.
Ki dàq répondre mooy ki dàq déglu.
Aïcha.
Waaw, non, dinañ déglonte.
Waaw, déglu, waaw, déglu Waa déglu, waa déglu.
Dinañ déglonte, mais dafa am loo xamante ne.
Tra, yow yaay may bàyyi ba ma régler sama lii ba pare.
Waaw,
Demal, demal, yaay maître bi, doxalal.
Yow noppi, s'il te plaît, Aïcha, voilà.
Waaw, doxalal.
Émission bi du émission dugalante, émission déglonte la. Kenn ku ci nekk sa temps d'antenne dañ la koy jox nga wax ba pare, bàyyi sa morom. Boo d'accordul, après dañ lay joxaat kàddu nga wax la nga d'accordul lan la. Léegi wax naa la nga wax ba pare. Diouf, continuer fi nga nekkoon.
Ousmane Sonko ba mu génne déclaration ba, bu ngeen ko fàttali bu baax, nee na ñu ngi koy attaqué te ñu bari waxuñu, réagiruñu. Ba mu ne xale yi ñoo porté combat bi ci réseaux sociaux yi. Loolu maa ko wax wala Ousmane Sonko ma ko wala Ousmane Sonko li mu wax amul? Ousmane Sonko gërëm jeunesse bi, xamal leen ne ñoom ñoo porté combat bi ci réseaux sociaux yi. Mu ne commencé na ko ci biir néeg wax, gisul solution, mu waxoot ko feneen, gisul solution, loolu tax mu exposé ko. Kooku bu amoon sentinelle yi fi nekkoon daan ko défendre carrément, ñun nañ toog di ko saaga, ku nekk de gauche à droite, ku nekk toog fi nga toog di saaga Ousmane Sonko. Ousseynou Ly, liñ xamoon ci moom li képp ku daan laal Ousmane Sonko de manière officielle, da ngay dégg Ousseynou Ly def de manière automatique mu répliquer. Jàmbaar la, xeex na, bokk na si ñuy xeex ba projet bi yegg si fii, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais am na nu mu daan doxalee, man gisatuma lool jamono ji.
Changement am na.
Ba biñ ko invité, soxna si jonn bi mu ko invité, même ci ay waxam dafa am ay réserve.
D'accord, yenn genre réserve?
Si waxam dafa am ay réserve, parce que ci wax ji man dëgg seetaan naa ko ba mu jeex, mais déggool fenn fu muy duggee ci Ousmane Sonko carrément, di wax ci Ousmane Sonko ak protection ba boo xam ne daan na ko waxal Ousmane Sonko ak li mu daan waxal Ousmane Sonko yëpp yëpp. Dafa da ngay gis ne keroog da cee am ay réserve. Même bi mu génnee démb di leeral li mu wax, par force daf koy wax. Man woon wax keneen ne mooy suñu kilifa parti, Ousmane Sonko mooy suñu kilifa parti rek la mën a wax. Boo waxoon leneen day daanal boppam carrément. Mais da ngay sentir ne man Ousseynou, man ku ne sama appréciation man maa ko moom. Kenn moomul sama appréciation. Ku mu neex nga am sa beneen appréciation. L'appréciation est relative, maanaam kii da koy gisee nii, kii gisee ko nële. Man ne Ousseynou Ly, man personnellement, man mi ma xamoon avant muy nekk présidence ak Ousseynou Ly mii nekk nii bokkul ci man. Parce que Ousseynou Ly mi ma xamoon ni mu jege woon Ousmane Sonko, rawatina ci débat bi, moom bokkoon na ci ñii daan njëkk ëpp lu ñuy dem plateau di toj di défendre Ousmane Sonko. Bokkoon na si ñi xam ne képp ku laal Ousmane Sonko ñoom ngay njëkk a dégg. Mais loolu gisatuma ko man. Jamono ji xam nga ñan laa gis? Ñoo yore combat Ousmane Sonko. La jeunesse.
D'accord.
La jeunesse sénégalaise ak quelques kilifa ci ñoom ñoo yore combat bi, topp ci gannaaw Ousmane Sonko, di ko sàmm, di ko défendre. Mais am na ñoo xam ne dañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne bi ñu amee ay ndombal tànk ba léegi liggéey bañ daan def defatuñ ko.
Te moom da nga jàpp ni ci la bokk.
Waaw, wax naa ko sànq, nee naa la Ousseynou Ly ma xamoon ak na mu doon doxalee ak Ousseynou Ly léegi man bokkul ci man. Am naa droit wax lool wala awma droit wax lool?
Kenn ku ci nekk ak sa
Bokkul ci man sama gis-gis man personnellement, si koo xam ne yàgg naa ko suivre. Man plateau daanu ma romb, damay seetaan rek gars yi. Kii koo xam ne position yi mu daan défendre, daan leeral ci Ousmane Sonko, ba léegi sortem yi leeralul lu ma mën a teg loxo man mii ci analyse si Ousmane Sonko. Waxul ne Ousmane Sonko dootuñu may kenn mu koy saagate ci plateau, daa wax lool.
Dégg ma ko.
Dégguma ko benn yoon mu ne li ñuy wax Ousmane Sonko, il est grand temps ñit ñi arrêté, wala yoon daf ci war a def liggéeyam bu baax, parce que Ousmane Sonko moo nekk ci kaw institution bu tudd gouvernement, te képp ku ko wax yenn kàddu yoon daf cee war a def liggéeyam. Ñëwaat ci histoire, xamal Ousmane Sonko li mu daj ba yegg si fii. Loolu lépp Ousseynou Ly da ko daan faral di def. Booba ñu ngi ci opposition, te ñu nekk au pouvoir, te fii la gën a méttee, parce que nga nekk au pouvoir ba pare, yow ñu lay saaga, ñu lay tooñ, te justice defu ci liggéeyam, ba yow ngay toog di saraxtu. Nga nekk premier ministre toog ba naan lii wax naa ko président de la république, su bëggoon mu dakk léegi day dakk léegi. Est-ce que dañ la cee dégg?
Déedéet.
Nañ waxante dëgg.
Non.
Est-ce que dañ la cee dégg? Dégguñu la ci.
Réalité bi.
Bi mu waxee lool, pourtant gis naa ñu bari génn jël position. Abbas Fall du ministre.
Ok.
Ku ko fa teg? Président de la république. Mais dafa def poste xamal ne Ousmane Sonko yow la ñuy topp. Am lu mu ci bind ba lii boo ko liiree da ngay xam ne kii wax dëgg yàlla dafa solidariser wu ak premier ministre. Premier ministre jotul ak président dara, mais dafa solidariser wu ndax lii xam ne moo xam ay saaga, moo xam ay kàddu yu ñaaw yiy teg ci premier ministre. Moom bu dul dara tamit ci parti bi la bokk, dafa taxaw pour défendre son leader, pour ñi xam ne ñooy taxaw di ko fi attaquer ñëpp, ñoom pare nañ pour jàmmarloo ak ñoom. Ani Ousseynou Ly?
Gisuñu ko.
Dama ko dégg man, dama koo gis. Cela ne signifie pas que ne dañoo am ay problème wala amuñu problème. Man waxee ma foofu, man sama analyse am fan laa koy teg. Yow avant ñu lay fal ak biñ pendant, maanaam moment bii nga xam ne yow yaa ngi exercer, am na noo daan jëflante ak kii ñu jàpp ne mooy sa leader, ndax loolu yaa ngi koy def ba léegi.
D'accord.
Kii am temps wu dem stade seetaani match jaraaf, kii am temps di dem ay mayga ànd ak copain, kooku yaakaar naa ne am na temps ba léegi nii suñ attaqué son leader mu riposter comme ni mu ko daan defee de manière automatique.
D'accord.
Ñun ñuy toog ci plateau yi di défendre dañ ñoo fay.
Déedéet.
Man est-ce que damay wax ba pare génnee Ousmane Sonko woo ma ne ma kontaan naa ci yow, am maa la envoyé li amul man tane tamit, parce que loo gëm la. Dame Mbodj, est-ce que Pastef la bokk? Bokkul Pastef de.
Déedéet.
Dame Mbodj bokkul Pastef, si allié yi la bokk.
Allié la.
Pourtant nekk na DG, chaque jour nga gis ko ci plateau yi. Saa suñ waxee dara Ousmane Sonko nga dégg Dame Mbodj répliqué. Est-ce que daa tax mu bokk Pastef? Mais lu mu gëm la. Man xam la laa gëm, man li nga nekkoon avant, nekk ko pendant, nekk ko après, mu xam ne yow yaay waa ji. Nit bu nee la bés bu ma amee dinaa la defal lii, bu ko gëm de, xaaral ba mu am. Xam nga lan nga ciy jàng? Nit ku nekkagul dara, lu mu la wax bul ko jëlagul, teel rek, mais bul ko gëm. Boo demee ba mu am nag ngay xam ndax kii nan lay jëflanteel.
Dina bew wala du bew.
Di waaw kay, parce que da ngay gis am na ñoo xam ne avant ñu leen di fal am na nun meloon, biñ leen falee Am na ñoo xam ne déggatuñ leen, am na ñoo xam ne gisatuñ leen, nañ ko daan comporté woo bàyyi nañ ko, ñañ daan défendre défendre tuñ leen. Ñu ngi xool ñoom ci seen liggéey nan lañ ci mën a avancer. Loolu lu baax la. Mais bul fàtte la la fal. C'est très important parce que ñuy delluwaat ci source yi lu am solo la, parce que Sonko mi génne wax dafa mer keroog. Sonko mu am lu ko metti moo wax, te Sonko moo xam ne ñenn ñenn ñi dañoo jàpp seen self moo doon wax. Sonko mii dem bay wax ñi fi bëgg kii ni indi ni mu tëddi ay clan ay wala yow man loolu man maa ko créé. Ndaa su yow déggoo Sonko ne am na ñu fiy bëgg créer ay clan te duñ dara ci parti bi. Expliquer ko nii. Sonko xam na kan ak kan ak kan la doon waxal, te pourtant ñooñu ñu ngi ci parti bi, xam nañ ñi mu doon waxal. Ñi mu waxal tamit xam nañ seen bopp, parce que Sonko kenn da ko ëpp renseignement ci loolu. Ñi nekk ci parti bi di jéem a diviser parti bi, ñii bëgg ànd fii, ñii bëgg ànd fële, Sonko xam na lépp. Waaye fan ngay xamee nit bu problème taxawee? Man soo ma falee, problème am, problème taxaw, ñuy attaquer leader bii xam ne man ak yow yépp leader bii moo tax ñu toog fi, ngay sama réaction automatique lay doon. Man Ousmane Sonko, man bu falee ku ma fal, ñuy attaquer ki kii xam ne moo la fal ba nga may fal, man damay génn réagir ba ñëpp yëg ko.
D'accord.
Parce que nit li nga gëmoon démb da ngay continuer di ci wéy. Fi may daanalee mooy li mi ma seetaan keroog ak li miy def vidéo démb bokkul ak li mi ma xamoon avant lii lépp di xew. Li mi ma xamoon ak ni meloon ci Ousmane Sonko, gis naa ne am na ay réserve yu am ci moom, te bon sañoon tamit dina gën a góorgóorlu ci communication, dellu fa mu nekkoon. Parce que dañoo jàppoon ne ku man la ci communication, te boobu bu ko manee grâce à Ousmane Sonko la. Fañ ko xamoon noonu, su ko wàccee rek dañ naan ah wax dëgg Yàlla, xëy na am na lu xew.
Xëy na am na lu xew. Am na solo bu baax a baax a baax. Tra donc oui.
Juriste li mu wax dafa am solo. Mais xam man.